Waaw, ñëw ngeen ci daara Serigne Moussa Gueye, fekk fii ki nga xam ne mooy responsable daara bi di imam Cheikh Ahmed Tidiane Gueye ci Nioro, ñu wax ko quartier Médina ci Nioro.
Nekk it président.
Waaw, nekk tamit ci wàllu Fédération nationale des associations d'école coranique, maa nekk président du bureau départemental bu Nioro bi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ñu déggee décision boobu, ni ko kilifa diine yi ci Sénégal yépp rafetloo, nga xam ne mbooleem activité bu doon dajale ay junney nit wala ay téeméeri nit, ñoom ñëpp dañu wax ne nañu arrêté daje yooyu le ba yeneen jëmmi jamono nger xeex ak Covid 19 bi nga xam ne moo fi nekk ci réew mi, lëmbee àdduna. Niñ ko rafetloo daal di ko appliqué, ñu nit noonu lañ ko rafetloo. Fa tabaarakallahu, di ñaan ñëpp déggee ko noonu, jël matukaay yi nga xam ne nag moom la war a accompagner, muy wàllu set. Ba tax na démb bi mu amee, li ma njëkk a def, dama dem jënd ay paan yi mel nii, jënd ay satala ca paan yi mel nii ak satala laa jënd. Ci classe bu nekk ma def fa benn, xale yi defal leen javel, bu ñu ñëwee ñu raxasu, bu ñu ñibbi ñu raxasu, ñu jàngee ci set boo xam ne amoon na addiinu nadafa, waaye ñu yokk ko ci comme li nga xam ne mooy prévention bi ñu amagum, mooy wàllu set ci joxante loxo yeeg jokkalante yi. Lii laa njëkk a def comme matukaay. Waa xam nga lii nga xam ne mooy ci biir, boo xoolee classe bi doo fi compter lu ma 30 personnes lu ko weesu. Ñii am nañ sécurité ba pare, yow génnuloo, yaa ngi toog sa biir kër, demuloo fenn kay, am nga sécurité. Loolu état bi soxla woon. Kenn ku nekk na nga toog fa nga nekk. Daara ji nga xam ne daara internat bu sax la ne ci biir daara ji, la mu war a def mooy na jël ay matukaayam, set bi ko war mu def ko. Daara ji loolu moo ko war. Fii nga xam ne dañu fi nekk, boo arrêté cours yi ñu ngi fi, boo arrêté cours yi ñu ngi fi. Daara ji ñooñu nekk ci biir daara ji, yaakaar naa ñooñu amuñu soxla di arrêté seeni cours ñii, ndax fii guddi ak bëccëg ñu ngi jàng alxuraan. Xanaa kay dañuy yokk wér-gu-yaram, dañuy yokk jàmm, dañuy yokk mucc ak kaaraange, ndax alxuraan ji ñu jàng ci biir. Waaye fii kay amutu dajale mbooloo, ndax fi boo ñëwoon ci kër gi doo xam ne mbooloo fi. Da ngay dugg classe par classe fekk fi 30 personnes, nga fekk fay def fekk fa 30 personnes. Kon yaakaar naa loolu ñi nekk ci biir daara ji, boo leen arrêté woon ni dañuy tëdd seen biir nii nelaw. Kon ñu toog jàng alxuraan. Képp koo xam ne da nga daan jàng di ñibbisi nag, soo ñëwee jàng, nga xam ne da nga doon jàng daan ñibbisi, nga doon def noonu, bu école bi waxee toogal nga toog, alhamdulilah, duñ la wax dara. Boo ñëwee tamit ñu boole la comme njaboot gi fi nekk nii rek. Waaye ñun jëluñu benn kàddu ne xale yi dem leen ngeen toog bu kenn ñëwati, ndax ñi fi nekk ñi fi leen boo leen dàqee ñibbi seen dëkk, dañu génn dëkk bi ñibbi. Ñooñu mënoo leen arrêté, dañuy génn dem ñibbi. Internat yooyu mënuñu génn dem ñibbi. Waaw, ci daara ju mënti nekk mu day foog ñu toog ci biir kër gi kay, yokku set, yokku ñaan, yokku toroxlu, toroxlu ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, def ñaan yi ñu mag ñi defee woon, waaye yokku set gi nag. Ñoom foofu la ñuy taxaw. Yeneen daara yi ñu nit ñu ngi leen di woo ci loolu rek, nga xam ne yaakaar naa ni ñu ko gëmee bëggee ko ni noonu lañ ko doxalee. Ndax lii bi président waxee rek laa wax, démb lañ jël fu ne ma jënd ay satala, ba yeewu ma ci satala yi sax, dama jëndaat ay bassan yu bees, mu ngi yàgg sa bët, yokkale fu ñu gën a am set, fu ñuy jàngee, fu ñuy toogee. Loolu la ñu jël comme matukaay. Donc mais pour xale yi nag, ñii boo leen waxee, képp ku nekk si biir daara ci Sénégal ak fu mu mënti doon, xale yi ci biir daara yi nekk ci biir internat yi, ñooñu amoon nañ sécurité ba pare. Dem génn li nga xam ne dafay wàlle, nga fekki ko fa mu nekk indi ko, ndax feebar la boo xam ne gana ko indi, yow gana joo fenn, yaa ngi ci sa biir kër. Ah, alhamdulilah rabbil alamin, dañu yaakaar ni kay matukaay boobu lañ jël. Am na beneen matukaay bu ñu jël tamit, wax ko xale yi ni ne leen nañu na ngeen bàyyi di dem ci su ngoonee ngeen génn ni ngeen doon def sportif yi ngeen doon def, génn dem ci yeneen daje yi, yooyu da ngeen ko arrêté. Ma dégg tey ministre bi nga xam ne moo yore wàllu googu wax ci, même ministre bi yore affaire xale yi, Ndeye Saly Diop, ci rajo bi ci démb def na déclaration, nee na même daara yi foofu, même daara yi nañu wax ak ñoom fi ñu nekk noonu, ñu jox leen ay set yokk. Ma ne man de fekk ngeen ma ci tey laa ko dégg.
Ministre Ndeye Saly Diop bi nga xam ne mooy yore affaire xale yi, nee na daara yi fi ñu nekk, ñoom tamit nañu leen ci boole, sensibiliser leen, ñu def set gi nga xam ne moo war ci daara yi, comme ñu ngi toog fi ñu toog di jàngale. Parce que tey même bu ñu demaan, même bu ñu mënulee, même bu ñu amoon fête bi nga xam ne moo nekkoon fête Pâques bi waaje ñëw nii, daanaka ne président benn semaine la ci yokk rek, ndax fekk Pâques dafa doon am, mu ne bu ñu amaan fête ci koñ bi, dañ naa dem ci daara yi di jàngi alquran, duñ doon toog, mais suñ demee foofu dañ fa yokk set. Laa dégg mu wax tey foofu dañ fa yokk set, parce que dañ doon dem ci daara yi. Kon suñ jógee dem ci daara yi, ñu nekkoon ci koñ yi dañ fa yokk set. Set boobu man fekk dañ ma ci, incha Allahu taala, ci laa nekkoon.